Bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inokaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Di leen wax na tey mbokk yi ñoo ngi fii Pikine, waaye tey mbokk yi Ñagas lañu dalal, bëgg waxtaan ak moom ci combat bi nga xam te ni ci la jëm, diggam ak Laye Bruce Lee. Defe naa ne combat la boo xam te ni combat bu neex la. Combat bi mbokk yi ñoo ngi ciy nuyu ki nga xam te ni mooy Fallou Ndiaye, njiital Ndiaye production. Waaye combat bi nag dafa nekk combat boo xamante ni combat ndaanaan la, combat jàmbaar la. Su ma nee combat jàmbaar la nag, ka ñu ko tuddee la, ndax defe naa ne bu ñu nee drapeau Sa Touba rek, defe naa ne làmb jooju làmb du ko dàq, ndax Sa Touba ko jëli naa ko, ku ne gis na na mu waxee, na mu woowee ay nitam ñooñu jàppale ci. Képp koo xamante ni nitam nga wala mës na jëflante yow rek, sàkku na nga ñëw. Waaye nag keroog dama ci dékk mi ko ki nga xamante ne mooy Xaadim Anta, mais nee na képp koo xamante ne yoroo 4x4 bul ñëw, wala yoruloo oto wala yoruloo moto bul ñëw. Ñoom gaayoo ñu kaar, mais ay oto la ñu bëgg ñu jiitle jëm arène nationale. Waaye nag mbokk yi, le 10 bi defe naa ne dafa yàqu, waaye amaat nañ beneen journée boo xam te ne jàpp nañ ko. Mbëri préparé woon nañ ba ci biir semaine bi, ci la alerte bi ñëwee, ñu ne combat mënu am, wàccaay li metti woon na. Moo tax ñu bëgg waxtaan ak moom ci préparation bu njëkk bi naka la demee woon ak combat bi puusaat bi naka lay demee. Ñagas, nuyu naa.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Leen maa lay fay, maanaam Lamine kii Ouzin, maa lay fay bu baax a baax. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, nuyu gaay yëpp, waaw.
Préparation combat bi naka la demee woon? Parce que defe naa ne jël nga avance bi, di waaj di waaj di waaj ba dernier virage yi, combat bi yàqu ndax coowal dëkk li. Préparation bi naka la demee woon?
Waaw, comme ni ñu doon pare yeneen combat yi rek, pare nañ ko bu baax ak sunuy mbokk ak sunuy nit, xam nga, comme ni ñu doon préparé yeneen combat yi daal lañ ko préparé quoi. Après à la fin ci lañ yow yaa moo sax ne ma combat bi après nañ ko beneen jour, waaw. Ginnaaw bi loolu jàllee nag, ci la ma kii woo Ndoy ne ma combat bi le août la, kii le 20 août la quoi, waaw. Mais ñu ngi koy sant Yàlla rek, xëy na lu war a am la quoi, te am na. Di ci masawu ñëpp nag, métti na trop ci côté promoteur bi.
Mais naka nga doon waajee? Parce que defe naa ne nag jël Laye Bruce Lee ute na ak adversaire yi nga xamante ni ñoom nga doon jëflanteel. Laye Bruce nekk mbër moo xamante ne mbër bu agressif la, day xeex, day bëre, te bu ñëwee day def fulla ak fayda. Wàccaay li naka la demoon ak lan moo la dugal ci Laye? Parce que man keroog bi ma ko gisee ak poids bi ak bi ma la gisee, dama ne non, Ñagas ci li mu jël nii, ci li mu dugg xamu ko.
Waaw, loolu yow yaa koy wax rek, mais li xamoo Ñagas, mais ku xam Ñagas ku nekk, ah war, waaw, ku xam Ñagas ku nekk bu gisee Ñagas ak Laye Bruce Lee ñu méngoo seen i bëre, seen i qualité bëre, foofu ci war faa mën a am. Waaw, Laye Bruce Lee adversaire la comme yenn adversaire rek, ni may waajalee adversaire yi noonu laa koy waajalee. Amul leneen loo xamante ne dama ko si wàññi, amul loo xam ne dama ko si yokk, voilà. Te si kàttanu Yàlla, Yàlla na Yàlla may tal ak fekke rek ba jour.
Mais poids bi mu yokk jaaxalu la?
Non, poids boobu xëy na moom loolu la bëgg quoi, loolu moo ko intéressé ci combat bi, loolu la laaj ba moom mu def poids boobu. Mais man jàpp naa ne sax gisuma poids si moom. Man li ma gisuma poids si moom de. Man jàpp naa ne man li ma gis ci moom neexul poids, mënul rëy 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 ba jaaxal ma, ndax ku nekk laay dajel, ku nekk laay gis, ku nekk laay bëreel. Ñu ko gën a diis ëpp leen, damay jànkonteel ak ñoom, di leen def naka sudul noonu. Kon moom mi waru moom la jaaxal.
Mais wàccaay li naka la demee woon? Parce que dama la gisee nii, dafa mel ni da nga travailler, ni ko gars yi di waxee, vivacité xaw ma rapidité. Lan mooy problème? Da nga wàññi poids?
Non, wàññi ma poids sax, combat bi moo ko laaj rek, soxlawul yenn poids yu bëri yi quoi. Voilà, combat bi moo ko laaj rek, waaw. Non, combat bi li mu laaj moom la ñuy liggéey, moom la ñuy entraînement, moom la ñuy entraînement, waaw, jarul wax. Lépp moo ngi si biir. Bu laajee xeex mu xeex, bu laajee bëre mu bëre. Incha Allah daal bu jour ba moom lépp dina leer moom. Lépp loo xam ne entraînement nañ ko, jour ba lay feeñ. Te nekkul Laye Bruce Lee moom tey.
Mais dama koy gis keroog ni mu waxee, dafa mel ni dalaa xaw a xeeb wala du la sous-estimé. Dafa mel ni abit génn seen diggante moo tax moo teree mu taxañ la teg ne.
Mos ngaa gis sama adversaire boo xam ne arbitre nee na prip mu ñëw attaqué ma? Man maay attaqué de, maay attaqué, maay gagné. Te si kàttanu Yàlla man.
Ñi nga doon bëre ak Laye duñu benn.
Lan ñi ma bëreel ñoo gën a oyof Laye. Laye moo si gën a niil. Ñi ma doon bëreel ñëpp, moom moo si gën a niil. Waaw, ñàkk adversaire sax moo tax ma jël ko. Mais booy xool grand combat ak spécial yëpp, ñoo ñëpp ku nekk proposé na ma si. Mais xam nga rek, bu ñu bëreek man, Ma dema dem ba fin de temps quoi, adversaire lu mot ay 12 adversaire laa jo fàllu wër na ba sonn, amuma adversaire.
Mais Ñagas, yaay kan bañ lay joxe seen avance ni booy di ko delloo? Booy bëgg bëgg nga naan delloo avance.
Non, man nekkuma kenn, xëy na Yàlla moo tul ma bëreeg ñoom rek, mais neexul dara. Mais lu mat ay plus de 10 adversaire ñëw nañu, ku nekk proposé nañ ko mbër yi nga gis fi yëpp ñu am ay date. Barki Seydina Muhammad, ku nekk dem na si moom ñu bañ, ku nekk dem na si moom mu bañ. Ah, xëy na ñoom ñoo xool ci man loo xamante ni carrément neexu leen ba jël na combat bi. Waaw, loolu moo tax. Mais ñoom ñëpp proposé nañ leen ku nekk, waaw, ñu bañ nag. Après à la fin la ma xam ne toog bi amul sens quoi, kon naa garaaw naa dugg si date bi rek ma bëri. Mais ñooñ waruma leen sax bëri grand combat, waruma leen sax bëri spécial. Voilà, bay wax ci wax huitième combat.
Yaag laay ku dàq bëre?
Maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex, maa ko doole. Yooyu yëpp ma la wax, maa ko dàq, maa ko fit, maa ko kàttan, lépp maa ko sañ-sañ.
Laay ak ni mu toll nga la yaa ko ëpp doole.
Billaahi, lépp maa ko, barki Yàlla, maa ko doole, maa ko dàq xeex, maa ko dàq bëre, maa ko fit, maa ko sañ-sañ, lépp. Te jour ba man maay diriger.
Ñu gis Ñagas takk sërëm waa njàpp bàkku Ñagas ak ni mu mënee ambiance, est-ce que mën nañoo xaar loolu le 20 août la? Ah, le 20 août, est-ce que mën nañoo xaar loolu ci Ñagas?
Le 20 août de moom, xam naa ku ñëwul ku nekk daaru nga ñëwul si beneen làmb, ndax dinaa ku ñëwul ci combat boobu le 20 août incha Allah jarul nga ñëw si beneen làmb. Dinaa ko wàcce ba zéro, barki Seydina Mohamed, lépp lu mu laaj dama ko fay def.
Mais nag le 20 août, li ma ci xaw a gën a neex mooy xale yañ ca boole, booy mënunoo bëre, booy mënunoo xeex, booy mënunoo mobiliser. Man daal man bëgguma woon sax ñu boole booy yu mel noonu ci benn jour.
Bu boobaa ñoom ñëpp dañuy xaar Ñagas mooy fël. Bu boobaa ñoom ñëpp dañuy xaar man maay fël te maay wane lépp. Jour boobu ku yëngal ku nekk, su ma ñëwee yëngal da ngay toog naan lii lu mu doon, ndax maa ko moom.
Su ma déggee da nga bëgg wax diggante Boy Diop ak Jeex Jàmm du nu feeñ.
Duñu dara jour boobu, ñoom duñu dara, ñoom comme mbëri ndaw si man. Billaay, bu jour boobaa su ma yëngalee ñoom ñëpp ñu toog, wóor na Yàlla.
Lan ngay wax Sa Touba ak lan ngay wax Fallou mi nga xamante ni moo tëgg combat bi ak parrain, parce que parrain bi nee na buggu cee ñaanal kenn, dafa bëgg tëddee njaaxaanaay, jàppale leen ngeen bëre, que le meilleur gagne.
Waaw, noonu la. Ah, moom xëj na loolu objectif la quoi, ba mu def lool. Ah, kenn tam du ko si wax dara loo xamante ni mooy loolu da koy si quoi, wala nga koy wax loo xamante ni carrément loolu, ndaxte moom instant nii moom moo yor ñaanam, moom lañ tuddee drapeau bi, Yàlla def na ko, moom mën na li muy def. Kon nañ ñu bàyyi seetaan rek ñaar jour ba. Waaw, que le meilleur gagne quoi. Fallu nag, wax dëgg fa Yàlla, ñoo ngi koy mosawu quoi pour le 10 bi jàll quoi. Métti nag trop nga jàpp sa date ba des ay 3 jours quoi, ñu yàqu, mu daal di yàqu, jàppale beneen date boo xam ne am na 2 mois. Loolu métti na trop, mais nag ñu ko sant Yàlla quoi, xëy na loolu la Yàlla dogal, waaw.
Préparation bi fi mu doon naka nga naa waaj? Parce que defe naa ne ci wàllum préparation bi génnoon na, t-shirt yi génnoon na. Moment bi da ngay def, da ngay yokkaat bii wala, parce que nag stade bi moom xam naa ne booy moom fi mu toll nii gëm naa ne ñi jëndoon 10 dinañ yokkaat def 12, ñi jëndoon 12 yokkaat def 15. Fi mu toll nii naka nga naa waajal waatee, parce que am ngeen tuuti tuuti temps nag?
Waaw, am nañ tuuti temps moom, lu ne xëj na si quoi, lu ne xëj na si kàttanu Yàlla. Gars yi ñëpp dinañ préparé waat. Képp koo xamante ni yéex ngay combat bi, waaw, boo koy gaatee di nga gën a waaj. Ñi doon waaj pour pare itam nañ gën a waajaat quoi, xam ne combat bi sama combat la, ñu ñëw jàppale mu bu baax a baax. Di woo ñëpp nag ñu ñëw jàpp si combat bi, xam ne instant yi sama combat la, maa ko war a mobiliser.
Mais wol waa Colobane, parce que keroog bi ma ñëwee Colobane gis banderole yi, affiche yi nañ ko takkee biir Colobane.
Waaw, waa Colobane au ma seen fay, ñoom dañuy son ci man quoi, guddeeg bëccëg, muy xale muy ndaw, ñoom ñëpp, muy mag yëpp, dañuy jàpp samay combat di ci son guddeeg bëccëg, surtout sama waa dëkk Kombelaan, au ma seen fay, billaahi, ñoom ñëpp dañuy jàpp sama combat, au ma seen fay daal.
Bu ma jógee ci loolu, damay ñëw ci combat bi nga xamante ni moom lañ jëm dimanche ci diggante Mor Kankang ak Youssou Ndour. Ndax nga gisee boobu combat?
Combat bi moom, wax dëgg fa Yàlla, mënuma cee sori quoi. Damay ñaanal Mor Kanka, Yàlla may ko ndam si kaw Youssou Ndour, jël bu gaaw, waaw, jël bu gaaw ci kar te bu mu ci son dara, ndax xam naa carrément moom mooy kan, xam naa li mu entraînement, xam naa li mu liggéey. Nekkul na Youssou Ndour moom moo koy téye.
Mais ñu si bëri nee na Youssou Ndour moo ëpp doole, moo dàq xeex, moo gën a diis.
Yéen bàyyi la ngeen di jaawale ponkal ak doole quoi. Man loolu moo ma jaax, la ngeen di jaawale ponkal ak doole. Youssou Ndour mën a toll ni ko neex, Mor Kanka toll nii, mais wallaay suñu jàppantee Youssou Ndour dooleem du feeñ. Mor Kanka buñu jàpp, Mor Kanka fekk jàppantee ak moom doo xam doole. Mën koo gis nii mu sol yére nii nga yaakaar ne amul doole, bu sumee ko ba bëreeg yow, fekk contact ak yow, doo xam ndax doole moom am na doole wala amul doole. Ci loolu lay trompé ñu bëri nag. Mor, il faut nga jëflante ak moom door a xam ndax am na dooleem déet. Gars yi ñoo ngi wax naan jour ba Youssou Ndour da koy dóor, da koy daan, moo ko doole ñoom seen.
Kon dégg nga lool.
Waaw, nañ bàyyi ba jour ba, li Mor liggéey ak li Youssou Ndour liggéey, buñ jàppantee jour boobu la ñu xam ndax kan moo liggéey.
Mais bu ñu xoolee Youssou Ndour fa la mujjee, parce que bi mu fay mujj diggante mag Mbaye Diouf la woon, da leen daan. Dafa mel ni Mor dafa ñëw jël si revanche.
Waaw, dafa jël si revanche, ndaxte Mor li mu xool ba carrément ñu jox ko Youssou Ndour mu jël ko, xam na ne carrément mën na ko daan jël bu gaaw, xam na ko carrément, ndax amul lenn loo xamante ni da ko ciy toog di ko bàyyi xel Youssou Ndour. Amul lenn loo xamante ni dama roy toog di bàyyi xel Youssou Ndour, jamais de la vie. Waaw, te loolu yabunu sax ba koy bàyyi xel. Mor arbitre soufflé moo tee mu def soay la mu wan Youssou Ndour li mu mëne, te du ko arrière benn pas. Maa la wax loolu.
Jàpp nga ne arbitre mën naa siffler, Youssou Ndour moo dox ci kaw Youssou Ndour, xeex ak moom ci lañ doon xaar ci Youssou Ndour, moo def lool.
Loolu mooy géej gi am na ndox, prip dip lay doon bu Youssou Ndour yéexee, su arrièreul, su ko Mor jàppee daan ko jël bu gaaw. Ñun loolu lañu entraînement at lañ, loolu lañu entraînement. Ñun amul ko benn adversaire boo xam ne dañuy toog ñuy xalaat ci yow mën nañ la daan wala mënuñu la daan. Chaque jour bu arbitre ne prip mooy li ñuy gëm la ñuy appliqué, te loolu moom lañ cay fekk ñëw daan la.
Damaa yàgg dégg ñu ne Youssou Ndour ci mbër yi gën a soxor école lutte Balla Gaye, Youssou Ndour ci la bokk.
Ñu soxor daanoonu, mën ngay dóor fii ba suba duñ la faal, te suñ la jàppee daan la, waaw.
Boo amoon kàddu yu mujj, lan nga ñu wax?
Waaw, damay sant, maa ngi sant sama waa dëkk, waa Kombelaan, uma seen fay, tund Bawol wépp uma seen fay, ñu may jàppale guddeeg bëccëg, ñoom ñëpp. Képp kuy Bawol Bawol maa ngi lay sant di la gërëm. Di sant waa Colobane, uma seen fay, waa Gorée ak waa Port, ñoom ñëpp maa ngi di sant bu baax a baax, dañuy jàpp si combat bi bu baax a baax. Waaw, di sant sama yaay awolo, di sant sama yaay awolo, day sonn si man, Cheikh Diouf, waaw, borom ci business vite si business, maa ngi koy sant bu baax a baax, ak Moustapha John Ngoti, Tafa Ndiane. Di woo waa Caaro yi ñëpp, waa ginnaaw raay, waa chauffeur car rapide yeeg emprunté car rapide yi, waa tableau, waa Fora, maa ngi di woo waa Sipsi, ñoom ñëpp maa ngi di woo, waa cinéma Caaro yi, gars yi ñu ñëw jàpp si combat bi, xam nga, mobiliser chauffeur clando yëpp maa ngi di woo.
Ñu ci jàpp ndax defe naa ne combat bi jotoo joo dépense.
Naa si lu bëree bëri, wax dëgg fa yàlla, mënuma xa sax weñ.
Combat bi def nga ci xaalis.
Def naa si lu bëree bëri, lu ma mosul def si combat bi def naa ko si.
Li nga ci def mat na 100 000.
Yow ma yab waa ku dépasse, yow ma yab waa 100 000. 100 000 mooy lan? 100 000 nga xam ne dama dem sax ci benn maara nga ama 100 000. Combat bi li ma fi def mosuma cee def si benn combat bi, li ma ci daj, barki yàlla, mosuma ci daj ci benn combat.
Mat na 150.
Bu ma waxi 150, waaye ay waxi cent ngay bàyyi, waxi cent ngay bàyyi, waxi million ngay wax, barki sax alxuraan.
Combat bi moom mënoo coo def million bëgg laa bi si daa jar def million.
Kan man xale bu ndaw sax bu mën a bëre moom teewul damay fagaru sama bopp. Ne ko laay brise laay bëreel de, stade bi laay bëreel, voilà. Ne ko laay brise kese laay bëreel, ñëpp laay bëreel, voilà.
Kon wol gars yi ñoo yokkat renfort, dolliwaat doole.
Waaw, gis nga, maa ngi woo ñëpp, di woo Thierno Ndiaye mu ñëw jàpp si combat bi, booy na ñëw jëndal ko billet, waaw, ñu war a dem ko, ndax am na ñoo xam ne mosu woon dem ci làmb, man ma tax ñuy dem ci làmb quoi. Ñoom di leen woo ñoom ñëpp ñu ñëw jënd billet yi, xam nga, sama père, waaw, Thierno Ndiaye, di ko woo mu ñëw jëndal ma billet yi, bloc yëpp, gars yi ñëw, xam nga, préparer combat bi. Waaw, loolu moom ma dëgg fa yàlla moom man maa ngi koy bàyyil quoi, moom maf. Waaw, di woo gars yëpp, xam nga, ñu jàpp si combat bi bu baax a baax. Ak waa di foncé maa ngi di woo bu baax a baax, waa Raay ba, ñoom Cheikh Tinin, ay ñoom Sall Diouf, xam nga, wax gars yi ñu jàpp si combat bi, képp kuy ferrailleur maa ngi lay woo, ak Maquette Mani, sama gars yi Maquette Mani maa ngi di woo, ñoom ay dara, waaw, xam nga, maa ngi di woo bu baax a baax, mbaaru yaa jee, waa suuf pont maa ngi di woo, waa Espoir ba waa Cité Imbécile, am naa foofu fans club bu dëgër, sama gars yi ñoom rëg-rëg taala bu rajo, di leen woo ci combat bi ñëw jàpp si bu baax a baax, ndax mbër moom amut lu ay supporter quoi, xam nga. Di woo waa Colobane ñëpp nag, ba Medina Fass, sama papa fi mu dëkk, waa Medina ñëpp maa ngi di woo si combat bi, ñu ñëw taxaw seen doom, xam ne instant yi combat bi sama combat la, waaw.
Gis ngeen mbokk yi, ñu xam ne combat bi sama combat la. Tey Ñagas 2 lañ dalaloon, bëgg waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ni ci la jëm, digganteem ak Laye Bruce Lee. Gannaaw combat bi yàqu na, jàppaa nañ date bi le 20 juin, le 20 août la. Ñu ci jaajëfal ki nga xamante ni mooy Fallou Ndiaye, njiital Ndiaye, dafa am loo fàtte, njiital Ndiaye production, waaye moom dañu dafa am lu mu fàtte. Waaye combat bi mag bi mbokk yi, diggante Diop 2 la ak Jeex Jàmm, Boy Jules ak ki nga xamante ne mooy Bécaye, Laye Bruce Lee ak ki nga xamante ne mooy Ñagas 2. Bàyyi ko mu wax li mu fàtte, ñu loo ko tëj.
Waaw, DJ Création maa ngi koy sant. Waaw, moom sama booy la quoi, sama teer bi nekk Colobane, day ñaw ñaw yu garaaw yu baax, di ma ko defal quoi, di ma ko jox may sañse. DJ Création borom Colobane, di wax gars yi ñu ñëw si bu jàppale ko, xale la, avenir la quoi, te moo ngi ñaw lu garaaw lu rafet. Waaw, te ni mu demee la sax moo tax sol ma ko ak yaakamti bi quoi, mais jour na ñëw ma sol li nga xamante ni moom lay sañse, won ko gars yi quoi, jàppale ko bu baax a baax, xale la te day créer nice. DJ Création borom Colobane.
Am naa nag ku nekk Colobane, Aziz Fashion, defe naa ne booy génn sa koñ fa la nekk. Aziz Fashion maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Képp koo xam te ne mbokk yi bëgg yére bu rafet, jean, body daal, defe naa na ngeen dem Colobane seeti Aziz Fashion. Tey lii leen leen andiloon ci Kewel Info, di leen jox dig daje beneen yoon ak yeneen ba yaa ngeen jëf.
Na motakore.